Gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Pour yéen ñi nga xam ne nag yéen a déggul nasaraan, man yéen laa fi nekkal. Dama leen di expliquer li xew Diamniadio te Ousmane Sonko présidé ko tey. Mu nekk loo xam ne nag lu am solo la pour yéen ñi ko xamul. Lu jëm ci mbirum administration. Administration nag, bu ngeen ko déggee, tribunaux yi ci lañ bokk, maanaam ministère de la justice ci la bokk, fonction publique ci la bokk, wàllum transport ci la bokk, wàllum tourisme, lépp ci la bokk. Donc li xew tey mooy dañoo woo ay étudiants yi nga xam ne bokk nañ ci étudiants yi gën a xarañ Sénégal pour ñu jébbal leen ay projets yoo xam ne day permettre ñu mën a digitaliser administration. Digitalisation nag, su ma leen koy jox exemple ci wolof, mooy bu ngeen jëlee par exemple suñu mag ñi nga xam ne ñoo doon liggéey administration te Yàlla def ñu jógee fi il y a 20 ans, décédé, boo leen fëggoon tey delloowaat leen seen bureau yi, du ñu réer, dañu ko ne liggéey parce que dara changé wu fi. Loolu moo tax suñu administration jamono da koo raw. Bu ngeen demee France, seen administration yi nga xam ne dañ koo digitaliser, nga xam ne mën ngaa jot, maanaam mën ngaa jot, bu ma jëlee exemple sa këyitu juddu, mën nga koo jot toog sa kër jot sa këyitu juddu, wala nga toog sa kër jot sa casier judiciaire par exemple, nga fay, mën nga consulter en ligne. Te loolu dégg naa sax il paraît que moom Rwanda mën nga am sa casier judiciaire wala sa état kii extrait sa téléphone, da ngay fay jot ci. Xam nga loolu bu ñu ko defoon, gain de temps la, doo taxaw di rang au niveau des tribunaux pour am casier judiciaire, wala ngay rang parce que sa nationalité dafa réer, ngay dem di rangi ji pour am nationalité. Boo demee sax, boo gisee cëgg kayit ya, surtout boo demee tribunaux yi, boo gisee kayit yi ñuy riimale ay millions millions yi kayit, ay kayitu jàmbur yoo xam ne maara day taali, bu lakk amee wala tàkk-tàkk am, ñooñu ñàkk nañ seen kayit. Loolu lépp li ko waral mooy ñàkk digitaliser sa administration. Parce que bu ngeen xoolee léegi, nga jël ko exemple, xarala yu bees yi tax na man xaalis yoratuma ko sama kër, sama xaalis mu sama compte Orange Money wala sama compte Wave. Xam nga jamono ngi dox ba léegi xaalis doo ko dencati ci kër, amatoo condamné, yow sa condamné sa compte Orange Money la. Foofu la ñu war a toll nag ci administration. Moo tax ñu woo étudiants yi, ñu toll ci 420 étudiants, indi 120 projets, ñu retenir ci 12 yoo xam ne Yàlla na dox, répondre aux attentes. Su doxee donc mbirum parce que tey six ministères moo concerné, muy transport, tourisme, communication, mais ministère de la justice aussi mën na concerné. Ñu fexe ba mën a digitaliser justice ba nga xam ne tey ku bëgg a jot sa casier judiciaire wala nga bëgg a jot sa nationalité parce que dafa réeroon, nga bëgg beneen, nga mën koo am de façon digitale. Du jar ngay déplacé wu di passe de région en région wala de gox à gox. Donc loolu yëpp bu ñu fa bëgg a àgg, digitalisation administration moo ñu fa mën a yóbbu. Te loolu tey ci étudiants sénégalais yi lañ ko yaakaare. Moo tax premier ministre dem jiite di xew tey genre concours bi nga xam ne étudiants yi dañuy jébbal seen liggéey, ñu tànn ci bi ci gën, testé ko, xool ndax répondre na aux attentes. Bu répondre aux attentes, ñu koy utiliser. Donc ministère yi mu concerné, tourisme la, transport, communication ak fonction publique. Mën nañ ko étendre su baaxee à d'autres secteurs. Loolu yëpp pour mbir yi gën a gaaw, loolu yëpp pour sénégalais yi gën a gis seen bopp ci administration. Donc sama gars yi, lii moo xewoon Diamniadio, muy lu am solo loo xam ne daanaka suñu maam yi, suñu papa yi wala président yi fi weesu, fekkoon ne loolu fulaaloon nañ ko tey, kon problème yi ñuy jànkonteel tey, njaayum kayit mi sax du am. Parce que donc kon jamono boobu digitalisé woon nañ état civil bu yàgg, di digitalisé woon nañ foncier bu yàgg, ba képp koo xam ne am nga kayitu kër mën a nekk ci benn database boo xam ne di nga ko mën a consulter. Kon doo jël kër jaay ko ñaari nit, et cetera, et cetera. Donc loolu moo lu am solo li nga xam ne moo doon joué à Diamniadio. Donc mu nekk lu am solo nag, sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.